Yewwi ak Wàllu Askan week xeex yu mag yanu ne la ñu fas yéene taxawee Assemblée nationale. Observateur xëy di leen dànkaafu ca naan du yomb nag, du combat bu ñuy gagné laata sëgg gi. Bokk na ca yooyee xeex ñu yëgle wàññite dund gi, xoolaat yorinu ngëneeli suuf si ci wàllu kon ressources naturelles yi Sénégal, ci mel ni zircon bi, phosphate bi. Wàllu wote it, fexe ba ku bëgg a doon mbër doon ko ci lu dul am xaaj ak seen def népp crime lii di ngóor jigéen, tas HCCT. Observateur jàpp ne lii lépp baax na, waaye du làmb joo xamante ni dañ la cay jox ndam la ci plate. Ci gàttal, du yomb. Dañuy des ak làmbi politique ji ak mbër mi di Macky Sall. Direct News ne du saf mu mooy jamono yi pat la def 30 fan ci weeru sulet 2022 léegi, ginnaaw wote ya fi woon ci wàllu législative. Wote yu su weesoo taux d'abstention bu yëg bi di askan wu ca bari wu sempi seeni loxo, dara ci lañ ci doon tiit amu ca ci wàllu fitna wala leneen. Dal googee, yéenekaay bi gis ne jaroon na ay kàddu yu président jëm ci askan wi ngir rafetlu askan woowee ak ñorom ci wàllu wote ak tolluwaay. Patron bu Benno Bokk Yaakaar, yéenekaay bi dafa laaj ne mbaadu résultat yi ci boppam ñoo ko daaj, ñoo ko noppiloo. Karim Wade moom, Direct News ne jokkoo nag député yu Wàllu, ku ne ca ñoom wax nag yow téléphone, rafetlu sab liggéey, rafetlu liggéeyu Mamadou Lamine Thiam, naka noonu El Hadji Daouda Niang. La mu sàkku ci député yi Wàllu yi ñu ne mooy ñu gën a yokk taxawaay gi ak mbooloo parti bi yaatal, ndax mu ne mu ngi ñëw ci lu yàggatul. Président Macky Sall nag nekkoon ba fii le maître du jeu, ni ñu koy waxee, ki yoroon coggalu guy gi ci arène politique bi. Sud Quotidien jàpp nag ne du saf jamono yi koo xamante ni yëf ya rëcc na ko. Sud dafa laaj ne ndax la ko desee ca wet ga bari na ci wàllu marge de manœuvre ngir muy wéy di doxal bu keroogee 2024. Ci L'info, njàngatu professeur Ibou Sané: premier ministre bi Sénégal soxla, mu ne mooy kuy defar, kuy boole nit ñi, ku mën a wax ak nguur gi, di mën a wax ak opposition bi. Lu jëm ci ñi fare ak nguur gi nag, professeur Ibou Sané la mu jàpp mooy jikko yu bon yenn yi nu toppee woon ñenn ci waa PDS dab na leen, maanaam ak rëy ak beew, liggéeyatunu. Mu ne candidature am déet bu Macky Sall 2024 nag, mu ne su ko waxoon tey ji leeral ko moom président Sall ne du doon candidat, bu keroogee réew mi kenn dootu fi am jàmm. Di nga gis ay mbër yu ne bu xeet ku ne taxaw di bàkku, ñuy xeex ak rayante seen biir. Muy nag ñi fareek président Macky Sall, mu ne ak ñi ci opposition bi yépp daanu xeexoo ne ay dof. Ci gis-gisu professeur Ibou Sané, PDS mu ne parti bi su Karim Wade dikkaatoon dina dekkiwaat, ndax militants yi demoon feneen daañ dellu si. PDS deewul, bokk na ci parti yi gën a samp ci réew mi. Li ñuy woote gauche nag ci arène politique bu Sénégal, professeur Sané jàpp ne gauche moom amatul, ndax bu njëkkaan lañ daa xeexe mooy ngëm-ngëm, idéologie wala gis-gis, waaye léegi mu ne ñenn ci ñoom pouvoir ak poste rek. Dossier Adji Sarr Ousmane Sonko, le professeur beneen Iba Barry Camara waxtaane moom ci yéenekaay bi di Source A. Jokkoo gi ci ñenn ñi jokkoo ak Cour européenne des droits de l'homme, mu ne loolee ak naxe rek la. Cour boobee di ëttub àtte, yoonam newul ci mbiri Ousmane Sonko, Adji Sarr, ndax ya muy faral di àtte mooy wàllu génocide, paate gu law ca yaatu ci askan walaw xeet, ay torture di métital ak it ñaawteef yu bon. Mbiri Adji Sarr Ousmane Sonko, déni justice amu ca, yëf ya mu ngi ci loxol yoon te ñu ngi koy doxal, mu ngi ci instruction ca la ñu toll. Mu ne kon waxi Cour européenne droits de l'homme yàq sa wax la. Dañuy des ak yoon ak waa section recherche yi ndar kàpp bandab ay wuy yu daa karaté que addu kalpe diggante Ndakaaru, Thiès, Diourbel, Louga. Libération ne këñ ci jëkk a jàpp ak i gaayam nag ca Sicap Mbao la di Fili Sané, bokkoon ci ñoom ino, teg ca ku naan Cheikhouna Fall ak i gaayam ci Médina. Ci cong ak sàcc yéen daa def nag, bokk na ca Touba ci Cambis di ku daa weccee xaalis, jële fa 22 millions. Diwaanu Thiès ci misaal, 10 millions yu nu sàccee ci dépôt de fer. Leneen lu sonal askan wi, accident yi ci tali bi. Xayma ko ci bis bu ne daanaka benn bakkan bu rot, ndax ci 17 fan xayma nañu 16 bakkan yu rot. Li waral nag accident yi jolliwaat ci gis-gisu yéenekaay bi du leen lu may oyof gi daani oyof, waaye reewande yenn chauffeur si. Les Échos xëy këru liggéeykaay gi di Expresso ne amu fa ku du fa dàqe ci kër googee, ndax dafa loof ci wàllu koom kër gi, waaye seeni jëf tëkkuwaatey menace moo ko jural ñenn ñi ci gis-gisu yéenekaay bi. Wàllu mbay, yaakaar gu rëy la ci ministre bi ñu dénk fànn woowe amee, professeur Moussa Baldé. Mu ngi ci Le Soleil yéenekaay bu an la mu ci wax moom mooy ren la ñuy xaar ci wàllu mbay mi tukkee ci pepp mépp ci réew mi 4 millions yi tonnes la. Di xibaar buy neex sekkee nag njaween yi. Ñu jeexale làmb ji ak sunu làmb mi nu xamal ne combat Gris Bordeaux Ama Baldé taxaw na. Yéenekaay bi ñëwaat ci kujje gu yàgg gi nag boobaak léegi diggante waa Fass ak waa Pikine.